Ma tax di bind kenn taxut. Wala Yàlla fayee na ko ci mbind mi fay goo xam ne kenn mës a gis ku am fay gu ni mel. Ndax boo dajalee mbindeef yëpp seen jaamu Yàlla yi, nee na xasida ko féete kaw. Doona makkaati bi li xibaadaatu maha taqarrubi kulal masaaya jamaa. Ba pare mbind mi ma doon bind te ko tagg Rasulullah, Iblis fu ko déggee day jooy. Te mbind mi gàcceel na lu waaye mës a bind ci Rasulullah, sama mbind mi gàcceel na ko. Loo xitaabiya bi xatti muxjili kulla kitaabatin bi xayri wajali. Ndeke bu nit bindee mu barkeel, Yàlla da koy jaarale ci laboratoire bu Sëñ Tuubaa bii, ci mbindam mi fi lay jaare door a barkeel. Parce que nee na barkeel mbind moom te Rasulullah man la ko Yàlla jox. Ilaya xaada yum nal xatti wa maddu rabbiya araaxa matti. Man la ko Yàlla jox. Xasida yi sax dem na ba àgg ci martaba boo dégg ñu di ko wax, Yàlla àgg na fa. Wa salliman fil Ali wa sax bi maha wa fi tawalifil maqaamaati maha. Mu yàgg mu ni sax ay leer la yuy jolli jëm asamaan. Wajxal tawalifi lati wajxal tawalifi anwaaran tanoor saatihatan bi xurmati nooril munir. Ay leer la yuy jolli jëm asamaan. Te xasida yi arrangé wul benn kàccoor. Xasida yi itam moo tax kàccoor yi làqutu, sama noonu itam moo leen dugal sawara. Nga xam ni kon noonu Sëñ Tuubaa aajowul di ko léebu ak di ko móolu ak di xeex ak moom ko xuloo. Del jàng xasaayid rek. Sëñ Tuubaa nee na moo leen dugal sawara. Ndax xasida yi ñoo ma ko garanti, ñoo ni ma ñoo lay aar. Ku la noonu ñu dugal ko sawara. Sintu makaatiba te doo moxsiya kulla mohaadin wa te doo mubkiya. Dégg nga ba tey nit ni la Sëñ Tuubaa du faatu. Boo ko waxee koo xam day dem Tuubaa di ko siyaar, ab déggam day jafe. Waaye nit gu Yàlla moo ne woon nit ñi ku leen jariñ fi ngay sax. Wa maa yanfa'u naas fa yamkusu fi lardi.
Dëgg la.
Te boo bindee latif mooy 129 lay jàpp tur Yàlla woowu. Mooy la Yàlla aji ñeewante la. Moo tax ba suñu jigéen ñi ku toll ci barab dañ naan la waxal Yàlla latif ndax Yàlla ñeewante la. Nga daal di koy wax. Boo defee Ahmadou Bamba Mbàkke 129 yooyu lay jàpp muy latif. Kon nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ñëw àdduna du hasard. Dafay ñëw rek pour jariñ mbindeef yi, ñeewante leen. Wax na Yàlla ba tey ni ko ñoom dañ lay mooy rek waaye du luñ tey. Damaa bëgg ko la ci mooy ca sawara yelloon ci moom bu ko fa dugal ngir sama jëmm. Te avant moo wax li Yàlla da ko tagg ba pare, dana ko Yàlla yow mu taaru mi nga xam yaa taaral lu fi taaru, jéggalal ñi ku bëgg na dem sawara bu ko fa yóbbu. Sallim jamial muslimin yaa jamilu min kulli xisyaani ila naari yamil. Am na fu mu wax ni man sant naa Yàlla man Sëñ Tuubaa, képp ku ma sa wax ci man lu ña, képp ku ma sa wax ci lu rafet rek sag pay mooy àjjana. Sàkkatu rabbi daahiyan li kulli wajjaxalil asana fii kulli zaman. Nee na it sama mbind mi moo gën a kawe jaamu Yàlla ak mbindee fi. Ba pare mbind mi Yàlla da ko def mu tàppe ko moo jëfi ña ma jiitu woon. Ñi jiitu Sëñ Tuubaa ak ñoo bari, 124 000 prophètes boo leen limee rek jëru ngay lim keneen. 124 000 moom wàllu yi du ñu toll, yeneen yi noonu lañ toll. Waaye nee na ñoom seen jëf ju baax ji ak mbind mi Yàlla da ko boole. Damma xoroof yi li fi xaali saabixiina al awalina radal abixiina. Waaw, boo fi jógee rek ku ñëwaat si ginnaaw ne ñoom it seen mbind ak sama jëf jee tolloo. Wala ci weeru koor la waxoon ni Yàlla moo ma wax ci sama mbind mi ni ma defal naa la saalixiina yi faatu bu yàgg, koo ci laaj koo bëgg mu ni Sëñ Tuubaa, Yàlla ma ko terale. Rabbi bi xaqi ramadaana xabli kaw nii sororo saalihiina xabli. Mbind mi moo tax Sëñ Tuubaa nee na bu yomal xiyaamee bu ñu fa demee, Yàlla mi jariñ mbindee fi jox na ma njariñ loo xam ni sama lekk ak naan boo lëggee mook jëfi sangi say tolloo. Nafa ani naafu fii xaadaati xataa xadat ka xamali saadaati. Ba mu yàgg sax Yàlla dani ma yow boo nelawee wala nga lekk wala nga naan, sa lekk geeg sa naan geeg sa nelaw yi moo ma dàqal jaamu Yàlla ak mbindee fi. Naw mi wa xaadati ladallaahi ahab min al xibaadaati wa innahu al ahab. Te xasida yi nee na boo demee aras ak kursi Yàlla da ko fa dëgëral.